Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Naby
Mbokki Sénégal, mbokki àdduna, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di béggee képp koo xam ne rek yaa ngi teewlu suñu waxtaan ci internet bi. Di ñëwaat rek defaat ab jàngat ci ñaar ñi seen waxtaan wi, muy Baye Ablaye Mbaye Peex ak sëñ Fallou Tine. Damay bañ ngeen jaawale wala ngeen di boole lu bokkut wala ngeen di dendale lu dendut. Sëriñ Touba du moroomu ñii ngeen di tudd ba ñu koy tudd di tudd yu mel ni yii xew ci jamono ji. Buñ nee toog muy dox jeex na, tëdd muy dox jeex na, mooy nguur gi fi nekkoon daggal la salaire wala ñu lay jox alal ju dul jeex ngay lekk te xëyoo fenn, am salaire weeru dee nga fayee ko, tëdd sa kër xëyoo fenn. Loolu lañ ne toog muy dox jeex na. Waaye loolu bu ñu ko bëggee jël yóbbu ko ci Sëriñ Touba, mais yéen xamu leen li ngeen di wax. Loolu bu leen ko yóbbu ci Sëriñ Touba.
Naby Vision.
Déedéet, loolu exemple bi du Sëriñ Touba. Ñun ay murit lan, Sëriñ Touba lañu yaakaar. Sëriñ Touba ñuy defal lépp. Buñ tëddoon di nelaw sax dañuy dund. Sëriñ Touba ñuy dundal, moo yor sunu lépp. Bu leen tëkkale loolu ak nguurug àddina gii. Nguurug Sëriñ Touba yorul nguurug àddina. Sëriñ Touba lépp gi ci loxoom. Sëriñ Touba ku ànd ak moom am teranga. Loolu waxeesu ko. Bu leen jaxase lu bokkut. Bu leen jaxase murit yi ak yii fi xew, yii fi jamono jii. Déedéet, bokkul. Lee mbirum Yàlla la, lii àdduna la. Àdduna lañ leen wax ni leen nguur goo xam ne dañ lay embauché, ngay fayee ko chaque fin du mois, di lekk sa alali moroom, di tëdd te xëyoo fenn, jeex na. Loolu dafa leer. Waaye bu leen indi Sëriñ Touba nag, déedéet, bu leen indi Sëriñ Touba. Yéen bu ngeen di sant Sëriñ Touba ci lim leen defal, sant leen Sëriñ Touba ci lim leen defal. Xëyu leen, gontu leen, sonnu leen, ñaqu leen, te yéen a ngi dund. Loolu sant am ngeen ci droit.
Naby Vision.
Am ngeen ci droit, parce que Sëriñ Touba yorul nguurug àddina. Déedéet, Sëriñ Touba mbirum in dana ci Yàlla laa jóge te ci Yàlla laay delluwaat. Ana kan moo na ma dem ci Yàlla ma yóbbu la? Kon Sëriñ Touba li ngeen di tudd sax moo gën a tuuti ci ay biram de. Alalu àddina ji ngeen di tudd nii, jàng xasaayit ñu jox la teral la, wala nga waxtaan Sëriñ Touba ñu teral la, lim ñu dencal la ëpp loolu fuuf. Lim ñu dencal ëllëg, billaahi, moo ëpp loolu, ndax liggéeyam bi weesu na foofu di wéy. Sëriñ Touba kenn du ko tudd di tudd àddina, waa àddina yii. Déedéet. Toog muy dox bu nee jeex na, man nangu naa ko. Toog muy dox bu nee jeex na, nangu naa ko, ndax nguur goo xam ne dalay signeel embauché la, ngay fayeeku te doo xëy, loolu dafa war a jeex sax. Loolu kenn ku ne ko war a xeex mu jeex. Te ñun murit danoo am jom. Ñun ku nu fay ñu xëyal la.
Naby Vision.
Barke Sëriñ Bamba. Sëriñ Tuubaa mi nuy xëyal nag, mi ngi nuy fay, ñu ngi koy xëyal suñu kem kattan, mi ngi nuy fay. Te bu ko neexee fay ku ko xëyalut, yërmande wees na loolu. Kon lii du débat, déedéet, lii du débat. Du yéen da ngeen a génn Gàmbi. Barke Sëriñ Bamba, génn ngeen Gàmbi. Sëriñ Tuubaa kenn du ko tudd ci yooyu sax. Sëriñ Tuubaa nañuy wax magam gi, nañuy wax teddam gi, nañuy wax liggéeyam bu rëy bi mu liggéey ci lislaam. Waaw, nañuy ñoŋal lislaam suñu kem kattan te bañ a jël lislaam di ko jaxaseeg mbiri àddina yii. Bu nit bu ne xeet gi lay ne cere ji tooy na, nga indi Sëñ Tuubaa teg. Déedéet, Sëñ Tuubaa du moroomu ñii. Gone yi di wax duñu moroomu Sëñ Tuubaa, donte li ñuy wax sax dëgg la, lu baax la, waaye koo ci fëgg xolam Sëñ Tuubaa nga cay fekk. Kon yéen mun da ngeen di xuloo ci seen biir. Kon koo ci fëgg xolam, ñi naan toog muy dox jeex na, koo ci fëgg xolam ñoo la gën a bëgg Sëriñ Tuubaa 100 000 yoon, ñoo la gën a bëgg, gën laa am pas-pasu liggéeyal ko.
Naby Vision.
Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Buñ jaxase loo xam ne bokkul. Buñ ne toog muy dox jeex na, mooy nguur gi fi nekkoon nga xam ne amaana mën nañ laa signal wala ñu yëkkati ay alal ju dul jeex, ay milliards, di ko wasaare, di ko maye. Loolu lañ ne la jeex na. Te loolu buñ ko waxee, yow lañu àndal. Li ñuy wax intérêt Sénégal la. Loolu yoonu sëriñ bi nekku ci. Sëriñ bi lijjantiwul sax yooyu. Sëriñ Tuubaa mbirum Yàlla la ñu yoreel te mi ñu koy jox. Yàlla nag ku ko am am àddina, am teraanga, c'est ça. Kon nañ ko bàyyiwaat xel bu baax. Ñu ngi tuub ci kàddu yi, ndax ñun day dara naqariwunu, ndax ñun dañuy ay murit, gëm Sëriñ Tuubaa, bëgg ko, yaakaar ko, yaakaaruñu sax nguru àddina.
Waaye nag bu mbir jibee dañ cey wax sunu xalaat. Ñuy sant bu baax ñi nga xam ne ñooy déglu sunu xalaat te jàpp ne li ñuy wax xëy na mënees na ko jariñoo. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax tey tuub. Ku ko gisee neneen nag, ñu ngi lay tuubal bu baax. Dañ cey jublu woon rek wax lu rafet ak wax lu baax ak dimbalante ak yéwénalante, ndax Sëriñ Tuubaa kat yërmande képp la.
Naby
Sëriñ Tuubaa du koo xam ni lu jóg rek ñu war ko caa dugal, déedéet. Sëriñ Tuubaa dafay nekk ngir dimbali jaam ñi, ngir xettali jaam ñi ci sunu borom. Waaye Sëriñ Tuubaa nekku fi sax ngir mayab xaalis. Xaalis nag, ku tagg taalibib Sëriñ, ku tagg Sëriñ Tuubaa, taalibib Sëriñ Tuubaa dina la teral. Boo bëggee xaalis, taggal Sëriñ Tuubaa, taalibib Sëriñ Tuubaa teral la. Ah, ñun de fu ñu ko defee, taalibi Sëriñ Tuubaa yi teral ñu. Kon nag loolu leneen la, bokkut ak nguur goo xam ne nii dañ naan nguur gi nii la war a doxee ak nii la war a doxee. Nguur àddina la, kuy fal buur doo moroomu buur. Kon nag foofu lañ koy yemale ba beneen yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki àdduna. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di tuub sax ndax baaxul maa def ay vidéo sax di tontu ay nit ak wax, waaye dañuy ay Sénégalais dëkk ci réew mi, te bu xew-xew amee te nit bëgg sam réew ak fonk sa réew dafa bokk ci jaamu Yàlla. Am na yoo xam ne bu amee, ku ci am xalaat bu rafet nga war cee mën a àddu, war cee mën a wax. Oustaz Modou Fall ci ay waxam du sax bii rek, bii gaa yi naan toog muy dox ak tëdd muy dox ak yooyu, waaye lu ci bari ci ay waxam day wane ni képp koo xam ne am nga jafe-jafe rek sa ndey liggéeyut. Te loolu du àddina de. Yëf yi nañ ko teg ci sunu borom te xam ne Yàlla mooy dogal. Oustaz Modou Fall am na ku la gën fuuf te bu añee du reer. Am na ku la gën a ragal Yàlla fuuf, bu añee du reer. Barke Sëriñ Tuubaa. Moo tax yëf yi bu ko teg ci ne képp ku am jafe-jafe rek sa ndey liggéey, déedéet. Boo ko defee yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foo koy teg? Yonent bi da doon am ay jafe-jafe. Li ñuy wax yaa ñu ko gën a xam. Mboolem yonent yi ak mboolem kilifay diine yi ngay dégg sax fii ci réew mi, ku ci nekk, ñun sax yii ñuy dund sax, yu neex yi ñuy dund sax, ñoom seeni jamono sax daanaka yooyu amuñu ko woon sax. Te tey ñoom lañu yaakaar di leen liggéeyal, di ñaan ci seen barke Yàlla di ñu dimbali. Te ñooñu seeni ndey ñoom la suñu jigéen ñi di roy ba tey te mënuñu leen a dab. Ku am jafe-jafe rek, ku tëdd sa, ku nekk sa kër baay, sa kër baay nga nekk fan yor pantre, sa baay di la jox añ ak reer ak ndékki, kon sa ndey liggéeyut. Ah, ana Yàlla mi dogal anam, Yàlla mi ne fa'aalun limaa yurid, anam moom mi nga xam ne mooy def lu ko soob. Da ngay baax lool, mu teg la ay jafe-jafe, doo yor dara te da ngaa baax, sa ndey liggéey. Ndey ju liggéey nag, ndey ju liggéey daa mën a jural ab jaam ëllëg Yàlla tàbbal yërmandeem ci moom, te loolu gën alali àddina ji muy gis du dara. Dee gu bari gii nga xam ne da ngay gis ku liggéey tabax këram ba mu baax, jënd otoom, am li mu war a am lépp, ba dund des mu faatu.
Naby Vision.
Nga bëgg a jàpp ni képp koo xam ne am nga jafe-jafe rek sa ndey moo liggéeyut, déedéet. Waa tubaab yi nga xam ne ñu ci bari seeni sëy sax takkuñu ko ci farat, takkuñu ko ci sunna, takkuñu ko ci dara. Am ci ñoo xam ne ñoo yilif seeni jëkkër, am ci ñoo xam ne bu seen jëkkër ne benn ñu ne fukk, am ci ñoo xam ne gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi, te ñooñu ëpp teraanga àdduna. Ana ndey ju liggéey? Ñooñu xamuñu sax dañu liggéey, xamuñu ko sax. Xëy na sax jigéen sax moo fa ëpp ay droit sax góor, jigéen sax moo fa ëpp doole góor. Te xam nga li lislaam wax ci jigéen ni mu war a toppatoo borom këram ak ni mu war a àndee borom këram. Di nga gis jigéen joo xam ne rey na borom këram sax, soode ko wala mu rey ko, doom ji juddu tekki am alal. Alal du dara, loolu du ndey ju liggéey. Ndey ju liggéey mooy nit ku baax. Ndey ju liggéey mooy day jur doom yu baax, doom yu gëm Yàlla, doom yu nangoo jaamu Yàlla, doom yoo xam ne bu ëllëgee fu ñu tudd nit ñu baax ñu tudd leen fa. Ndey ju liggéey noonu lay mel. Waaye bu sa ndey liggéeyee rek da ngaa war a tëdd muy dox, déedéet. Loolu ay pexe la rek, loolu ay pexe képp la. Yàlla nañu Yàlla musal ci ay pexe.
Yàlla nañu Yàlla musal ci ay pexe te nu gëm Yàlla, te li ngay wax nga ci seet sa borom bu baax a baax. Oustaz Modou Fall, li ngay wax day ci xool Yàlla bu baax. Waaw, day ci xool Yàlla bu baax, ndax boroom xam-xam day daa war a am nu mu war a waxee, warut a bokk ak ku mel ne benn Xaadim Jaañ buy wax te xamut li muy wax. Boroom xam-xam lu muy wax na ca seet digganteem ak Yàlla, xam ne moom bu ko gisul it Yàlla nga koy gis, bu ko déggul it Yàlla nga koy dégg. Jaamu Yàlla kenn du ko xas.
Naby Vision.
Te yow xas ay gor rek nga fi nekkee. Wasalaam.